Salaamaaleykum Afrique, salaamaaleykum àdduna bi yëpp. Waaw, man mi janoog yéen maa ngi tudd Ngagne Marie Sebor, di président association Ndimbal Njaboot aide familiale. Waaw, tey nag ñu am benn cas bu doy waar, donc bu ñuy wax El Hadji Ba, donc ñu gën ko xam si El Hadji Balde. Muy cas boo xamante ni wax dëgg Yàlla ay ati at moom ak ay parents ñu ngi si topp di daw. Bi ñu ko signalé nag ak léegi mat na presque 20 jours ñu nekk si di ko jàppale te Yàlla tax. Ñëpp suivre nañ temps yi si Facebook bi, ñu gis vidéo bi muy circuler. Waaw, ni ngeen ko gisee rek noonu la demee. Boo xoolee moom li indi jàngoro mooy xeme la naan. Donc bi mu naanee xeme, donc mu am problème mu gorge. Ñu indi génneel ko benn sodd si li nga xamante ni mooy biir bi. Foofu lañ ko génnee sodd bi. Donc mu ngi fa lay lekkee, fa lay naanee. Donc ñuy lancer appel à toutes les bonnes volontés, di leen wax ni cas bi normalement bu ñu ko xoolee depuis au début ba fi ñu egsi waru woon sax dem ay weer. Normalement hôpital bi, bi ñu gisee ni lii dal na xale bi, donc lépp dañ ko waroon a taxawu parce que foofu la Sénégal toll. Malade bu nekkee ci cas d'urgence, ñu wëlbati ko, taxawu ko ba nga xamante ni jafe-jafe bi mu nekk woon tegee ko ci moom, ñu war na wëlbati ko nag door ko topp pour mu fay. Mais xale yoo xamante ni amaguñ 18 ans, nekk seen buntu àdduna, donc ñu leen di seetaan ndax lan problème mu xaalis bañ mujj see ñàkk seen bakkan. Donc Sénégal war na dépasser foofu. Kon nag ñëwaat nañ tey nii ci hôpital bi, tey le 18 octobre. Donc boo xoolee dañ ko renvoyé waat ba le 19 novembre, un mois ci kanam. Donc un mois ci kanam lu ne xaj na fi. Li indi loolu yëpp mooy machine bu panne la, machine boo xamante ne moom lañ ko war a opérer. Machine boobu moo am jafe-jafe malgré xaalis bi matagul. Ñu ngi ci collecte bi, instant yi ñu ngi soxla 680 000 francs. Donc ñëw nañ fi woon bàyyi benn caution boo xamante ni 205 000 francs la, mais caution bi sax ñoom mënaguñ ko téye parce que déjà xamaguñ machine bi kañ lay pare. Donc ñu ngi lancé nag képp koo xamante ni bonne volonté nga tegee def lu baax, ñu ngi lay ñaan, association bi mi ngi fi, nga taxaw ko. Mën nga woote ci 77 949 87 87, 77 949 87 87. Jërëjëf, def te Yàlla tax. Merci beaucoup.